Tiitaange joo xamante ne nii ma nga jóge ca diwaanu Sédhiou, ñett nit ñoo xamante ne nii dañoo foog ni ñi ngi ak jàngoro yu variole du singe, ay suspect lañu. Comité régional de gestion des épidémies sur les mpox, di comité régional bi nga xam ne mooy waajal jàngoro juy wàll te mën a law yépp, rawatina variole du singe ji nga xam ne fam ne nii nag mi ngi tàmbalee law ci Afrique. Moom daal dinay def benn plan de riposte boo xam ne gouverneur bi ci boppam moo ko samp ci région bi yépp, ànd ci ak direction régionale de la santé. Directeur régional de la santé boobu ci boppam la ñuy teewlu, Amadou Yéri Camara, ci micro Bakary Konté.
Variole la, variole xamoon ngeen ko, mais bii golo yi la daan gën a jàpp, moo tax ñu doon ñu tuddee ko variole du singe, mpox. Donc bi mu commencé, ñu seet nag ne lim bi muy yokku et que am na nit ñu ci ñàkk seen bakken. OMS xayma ko, après nag mu lancé alerte ne léegi lii muy bëgg a jéggi dajo, il faudrait que ñu xool ko ci dëkk yëpp. Donc moo tax mu déclaré ko urgence sanitaire de portée internationale. Donc loolu bu ñu ko déclaré rek, ku nekk da ngay yëngal say motuwaay, jël say motuwaay, yëgal ñi nga xam ne kuréel yi nga xam ne ñoo lay taxawal gestion des épidémies. Ñun dañu war a def ay plan, mooy plan boo xam ne comme nee nañ xeex boo koy préparé doo ko, da nga koy waajal bi nga xam ne xeex bi ñëwagul. Il faut ñu fexe ba nga xam ne tëgg plan yooyu, fexe ba nga xam ne xam nan la ñuy seetee malade yi, fan malade bu amee fan nañ leen di denc, ak nan la ñuy def ba am jumtuwaay yoo xam ne dinañ mën a faj malade yi. Loolu lépp daal dañ koy tëgg ci plan, xam tamit lan lañ soxla ci mbirum ressource pour mën a faj malade yooyu bu amee. Trois suspects yi, comme niñ ko waxee, ñaar, benn bi moom biñ ko gisee lañ xam ne boobu du cas, boobu prélevé wuñ ko woon. Mais ñaar yi nga xam ne amoon na jeex jaaxa, dañ ko prélevé yóbbu ko Dakar, Institut Pasteur. Ñaar résultat yëpp indi nañ ko, c'est négatif, du mpox. Donc ay gaal surinfecté la woon te faj nañ leen, maanaam ay façon waga la woon te ñu ngi leen di faj.
4 minutes gannaaw 9 waxtu, fu mu doon ci biir Sénégal.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Ndox ma ca Touba ak ministre bi yor ndimbal li, solidarité nationale, demoon gannaaw ba nga xamee ne ministre bi yor ndox mi jiitu woon na ko fa. Ñoom nag nee nañu dinañu joxe 50 million. Ñu ne bu ñu ko séddoo, ku ne dina am 100 000. Nan la def ba xam ne ku ne 100 000 lay am nag, moom leerul ak fan la teg wàññi bi mu wàññi. Waaye nag nee nañu dinañu wéy di leen taxawu ci wàllu wérug yaram gi ak jafe-jafe yi nga xamante ne ni jëlee nañ ko ci ndox mu bëri moomu foofee ca Touba. Ñu fekk kenn ca sunu ndaw ya, Pape Mbaye Diaw.
Ministre bi yor wàllum assainissement ak hydraulique daal dinay dellusiwaat fii ci Touba ngir évaluer dispositif de pompage bi nga xamante ni def nañ ko ngir jàppale ñi loru ci mbënd mi. Buñ sukkandikoo ci Cheikh Tidiane Dièye, fi mu ne ni nag ndox mi mi ngi wàññi ko bu baax.
Fii nga xam ne nag mooy urgence bi, pompage bi, lépp lu ñu doon def yokk nañu ci ay moto pompe ak hydrocureur yi nga xam ne ñoo ngi koy def. Bu ko Yàlla defee, ñu dimbali askan wi, lii bañ a yàgg, ndox mi ñu bañ cee yàgg, jëlee ko fi. Buñ ko fi suñu techniciens yëpp danañ fi ñëwaat, def études yi, def plan directeur yi, ànd nag ci liggéeyu assainissement Touba.
Ministre bi yor wàllum solidarité moom it ànd na ca délégation ba. Maimouna Dièye daal di indi ab dund ngir jébbal ko sinistré yi.
Indi nañu ceeb tolloog 100 tonnes, te njëlbeen la, njëlbeeni jëf la rek. Indi nañu aussi lu tolloog 200 butéelu bidon wu diwlin. Indi nañu ay tàndarma, indi nañu ay basang yu mag yi, indi nañu ci 300. Mais dinañu fexe ba famille yi impacté yëpp ci mbir mi danañu jot lu tolloog 20 000 par famille wala.
Lu jëm ci wàllum wérgu yaram nag, ministère de la santé daal di jël matuwaay yépp ngir fexe ba feebar yi nga xamante ni ñoo jóge ci ndoxu taataay yi ñu man koo artu. Ibrahima Sy.
Inondation yi, risque yoo xam ni day jógee côté risque sanitaire, mooy côté jàngoro yi ak yooyu. Fekkee dafa nar am, nii lañ koy gérer. Mais tamit indi nañ fi ay moustiquaires pour que ñoo xam ni dañuy nekk si peut-être ndox yi fu mu am wala dañ leen nar toxal. Mais aussi indi nañ fi produit yoo xam ne ñi côté hygiène dinañ ko mën a jëfandikoo bu baax a baax parce que.
Fii ci dëkk bu sell bi nag, kilifa yi nekk ci état bi ak kilifa diine yi, ñoom ñëpp ñoo jóg boole seen doole ngir jàppale ñi nga xamante ni ñoo nekk ci mbënd mi. RFM Touba, Pape Mbaye Diaw.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Jëm ci élection législative yoo xamante ne ni yuy ànd ak dal te lépp leer nañ la waa ATEL bëgg. Alliance pour la transparence des élections doon amal nag tey ji ab conférence de presse. Ñu ni le 27 ajjumay suba ji bu dellusee, dinañu wayaloo ñoom ñëpp ca place de la nation ngir nag wax ni ñu bëgg élection yi demee ko. Ñoom nag toll nañ ci 118 partis ak ay organisation ñoo xam ni ñoo bokk ci seen kuréel googu. Ni waxtaane élection yi ba déggoo ci liñ déggoo doog a dem mooy li ñu bëgg.
Abdourahmane Diallo.
Macky Sall, Amadou Ba, Idrissa Seck, Khalifa Sall, Abdoulaye Baldé, Aïssata Tall Sall ak seeni ñoñ booloo nekk benn ngir xeex lu ñuy woowee putsch électoral bi nga xam ni jàpp nañ ni Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko moom la ñuy waajal. Pape Djibril Fall moo yor kaddu Alliance pour la transparence des élections.
Dañoo gis ne ki nga xamante ni moom moo jiite réew mi dafa am doxalin boo xamante ni ngor nanguwu ko, njekk nanguwu ko, jom nanguwu ko. Lépp loo xamante ni dafay tax nit gis président de la République am ci doxalinam ci élection yi, dañoo gis ne dafa woroo ak loolu. Loolu moo tax ñi nga xamante ni dañoo jóg ngir li ñu seetlu daal ne loolu mënatul nekk.
Plateforme bi nga xam ni ATEL lañ koy duppee, li mu bëgg mooy ñu amal ay waxtaan, diisoo ci lépp ngir waajal élection législative yi nga xam ne le 17 novembre lañ ko war a amal.
Dañoo exiger ngir ñu toog waxtaane li nga xamante ni loolu mooy taarix di baaxu Sénégal, mooy pencoo réew, dañ koy pencoo, kenn du ko pàccoo.
Cheikh Tidiane Gadio, Bougane Gueye Dany, Thierno Alassane Sall, Thierno Bocoum, Anta Babacar Ngom, Maître El Hadj Diouf ak ñi bokk ATEL tëral seeni plan ngir jaamaarloo ak nguur gi.
Dinañu yóbbu fa nga xamante ni fa la mbaxana doone benn, muy cour d'appel, muy Conseil constitutionnel, muy Cour suprême, Cour de la justice de la CEDEAO, wane ñaawteef yi nga xamante ni def nañ ko ci processus électoral bi. Dinañu dem nag seeti ñi nga xamante ni ñoom ñooy kilifa diine yi ak kilifa aada yi ak représentation diplomatique yi. Ñeenteelu poñ bi mooy 27 septembre dinañu daje ci bu 3 waxtu jotee ci Place de la Nation.
Fi mu ne nii, 118 parti ak organisation politique ñoo bokk ci kuréel gi ñuy woowee Alliance pour la transparence des élections. Ñi ci bokk di xamle ni kuréel gi du pour bokk dem élection, waaye bokk xeex la ngir ñu amal ay élection yu leer te wóor.
Front social et républicain moom dafa bëgg nag ku jegi yëpp daal di àndandoo def benn dank, benn liste. Bu ko defee nag ci la doole ji ëppee ngir ñu mën a am lim bu takku ci député yi ca Assemblée nationale. Ñoom ñaawlu nañ nag kàddu Cheikh Omar Diagne yi nga xam ne nee nañ nag fas seen xol yu bëree bëri yi nga xamante ne nii nag ay tarixa la ñu gëm ci biir réew mi. Ak itam aaye gi ñuy aaye ñenn ci ñu yoroon ay budget yu mag te ñu ñaaw njort ci ñoom ñu génn ci réew mi. Seen kuréel googu ki leen waxal gannaaw seen ndaje mi, Mouhamadou Moustapha Diagne, bokk ci front bi, ñu déglu ko ci jokkoom ci téléphone beeg Mouhamadou Abba Bayo.
Comme dañoo jëm ci ay élection député nga xam ne dafa am solo ci réew mi, ndax assemblée loi yëpp fa lañ koy wote, te réew léegi li ko jig fekkante ni bii dafa am nu mu jox exécutif, maanaam ñuy doxal, mu jël assemblée ba jox ko seeni wujju, ndax comme ay loi lañ fay wote dañ cee war a moytu. Te àdduna bi léegi li fiy dox, affaire ngóor jigéen mi ngi dox, affaire xeex tarixa mi ngi dox, xelu kenn dalul, parce que ñi waxoon ni tey dañuy criminaliser góor jigéen, ñoom ñoo taxawaat ñi dañ koy toléré. Tey ji nguur gi fi nekk jël nañ pantre abal ko ki ñuy wax Cheikh Omar Diagne, ma nga ca pale, te ku ne xam ne day xeex tarixa. Est-ce que ñoom bu ñu faloo loolu ñuy wax taxawa, maanaam bëgg a xeex tarixa, duñ ci dugg? Kon nag jox leen majorité wóorul. Li ci tegu aussi, ñu woo opposition bi yëpp, wax leen ni mbooloo mooy doole. Opposition bi nañu booloo def lu mu bari bari, ñu def ñaari front yu mag, def intercoalition pour mën a am majorité à l'Assemblée nationale. Li ñu war a moytu mooy li ñuy wax député Ousmane Dia, nga xam ne su nguur gi waxee wii ñu ne wii, su waxee non ñu ne non, su waxee wii non ñu ne wii non. Loolu ñu ko war a éviter. Dañoo war am ay député yoo xam ni dañuy wax devoir d'ingratitude, duñ fi nekkal nguur gi, dañ fi nekkal askan bi. Ñu ngi commencé gis benn espèce su règlement de compte ci dëkk bi. Léegi da ngay bëgg a tukki, dem ba aéroport, ñu ne doo fi jaar, génne ab liste te amul enquête, yoon joxewul kayit, deful notification, ñu ne yow doo génn réew mi ak yu demee noonu. Donc il faut pas reddition de compte, ñëpp d'accord nañ ci, mais nag règlement de compte kenn d'accord ci. Il faut ñu def très attention, opposition bi yëpp dajaloo, bu ko defee ñu am majorité Assemblée nationale.
Wéy ci biir xibaar yi ak Bougane Gueye Dany. Démb la gontoo woon conférence de presse, xas xànc, critiqué bu baax a baax Diomaye Faye ak Ousmane Sonko. Moo tax nag goney Pastef yi gont tey jii nag doon ko tontu. Nee nañu nag moom dafa am lu mu bëgg te xam na li muy def bu baax a baax, ndax am na leneen loo xamante ne nii def na ko ba xamal ko boppam, xam ni mënees na ko cee jàpp. Moo tax mu teel a jóg ba nga xam ni bis buñ ko jàppee ci loola, ñëpp dañuy yaakaar ni politique rek moo tax ñu teg ko loxo, ndee du lu jëm ci wàllu politique laalewul. Ñoom waa Pastef, seen ndaw ñi ñoo doon amal conférence de presse tey jii. Ndongo Ka.
Génn bu mujj bu Bougane Gueye Dany daal dee dal ci kaw Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko mel ni nag lu daal dee def effet ci waa Pastef yi. Goney parti boobee nag daal dee jug ni ñoom ñooy tontu nag kii di njiital Gëm Sa Bopp les Jàmbaar, coordonnateur bu Jeunesse patriotique du Sénégal, ni Bougane Gueye Dany laataa nag muy wax dara Ousmane Sonko mbaa Bassirou Diomaye Faye, li mu war a njëkk a def mooy fexe nag am base politique bu dëgër. Ngagne Demba Touré.
Parce qu'il n'est plus riche et jàpp na ne richesse mooy seul mbir bu mu war a target woo. Man entrepreneur laa, man am naa xaalis, ñii mënuñu am xaalis, ay jiitu ay juuti man nañ. Chaque jour mu attaqué Président Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre Ousmane Sonko, ñu lay xamal ne ñi ngay attaqué du ñu sa morom, nawloo wuñu la, duñu la mës a tontu. Ñun ñi ñoo lay tontu. Lii caractérise acteur politique mooy nga am poids politique. Yow mënoo yàpp Pastef te ñemewoo yàpp Pastef. Waa Mermoz Sacré-Cœur teg nañ la sa place. Sur les neuf candidats, yow sixième nga jël, nga jël sixième. Kooku moo taxaw tey di tëkku le président de la République Bassirou Diomaye Faye.
Ngagne Demba Touré ak ñi mu àndal ni Bougane Gueye Dany bu fekkente ni daal dinay singali nag ñi yore nguur gi, fekk na ni nekkul neen, ndax am na loo xamante ni mi ngi ci kanamam di ko xaar. Moo tax nag mu bëgg a sëlëm nit ñi laataa ñuy àgg ci loolu.
Man maa lay laaj, lan nga wax ba bañ ku la tëj ci jëf? Lan nga jëf ba bëgg ku la tëj ci wax? Lan nga def sur des faits yu ñu lay reproché ba bëgg ku la tëjee wax? Mais bu ñu la waree tëjee jëf, jëf nañ lay tëjee, kenn du la tëjee wax. Man maa la wax loolu. Li may wax moom xam na ko.
Waa kër Ousmane Sonko yi ci seen janook taskatu xibaar yi bàyyiwuñu sax kii di Pape Djibril Fall, moom njiitu les serviteurs. Ngagne Demba Touré ni fi mu toll ni nag ku ne war naa wax ba mu des moom.
Pape Djibril Fall, naka ngay demee législative nga jàll plus fort lest am près de 50 000 voix, ñu ñëw présidentielle 2024 nga am 18 000 voix? Mais xanaa nga jàng nag ci histoire que bi ñu la defee député ba léegi, est-ce que sénégalais yi satisfaire nañ ci sa qualité de parlementaire?
Jeunesse patriotique bu Pastef fi mu toll nii nag nee na daal dinay jublu nag ci élection législative yi nu dëkkmal. Moo tax ñuy woote nag ngir gars yi daal dee booloo doon benn ci ginnaaw ñi nga xamante ni mooy militant yi nu nama nag investir ci seeni liste.
13 minute gannaaw 9 waxtu ca Ndiassane ak ca région bu Thiès bi yëpp.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Njiitu réew mi nga woon Ndiassane, moom Diomaye Faye, xamal xalifa xaadir yi Cheikh Bou Sidi Mokhtar Kounta ni nag am na benn institution bu mu sos, mooy ki ñu tabb démb ci conseil des ministres bi, Serigne Dramé, nga xam ne léegi mooy dox diggante kilifa diine yi ak gouvernement bi. Loolu nag dina soppi lu bëree bëri ci li nga xamante ne ni nag moom la fas yéene ci diggante ñi ngànk nguur gi ak ñi ngànk diine ji ci réew mi. Ñoom ndaje mi nag tey ji kon la amoon ci gàmm gi nga xamante ne nii mi ngi ko doon wër kër kilifa yi. Cheikh Anta Diop.
Fii ci Ndiassane la njiitu réew mi yëkkati kàddu yi, nee na tabb na ab délégation des affaires religieuses ngir mu jokkalante seen diggante ak kilifa diine yi. Jim Dramé la teg ci bopp bi.
Moo féete ministère yi ci kaw. Muy nar a nekk délégation affaires religieuses. Suñu doxalin gi ngeen gis suñu digganteeg këru diine yi te mu yàgg ci ñun, malgré lu ñu mës wax yëpp, gëm-gëm la gu dëgër ci ñun. Xam naa ne bu ñu installé le ministre conseiller Jim Dramé, incha Allahu rabbi dina def le tour des familles religieuses.
Moom mii sax di njiitu réew mi nee na nag dina def kéemtalaay kàttanam ba bépp jafe-jafe bu daan am ci lu dem ci màggal ak gàmm dina ci taxaw ba loolu ñu weesu ko.
Bu ñu génnee ci cérémonie yi yëpp, ministère de l'intérieur dina def rapport, parce que lépp lu weesu rek def na ci rapport, waaye day laaj mu def rapport général mu doon base de travail direction des affaires religieuses, pour ñu teel a xam après tournée bu muy def ci famille religieuse yi naka la ñuy waajalee déwén, pour lépp loo xamante ne manqué na fi déen ñu góorgóorlu bu matul tamit li ciy manqué bañ a toll ni ren.
Mohamed Kunta Ibnu Baye bu Mohamed moom ne rafetlu na kàddu yi njiitu réew mi yëkkati.
Na ko def rek, gestion lay doon rek. Ça du ñu bàyyi ba gàmmu ñëw, enveloppe bi di daw wala nangam wala jox nañu kii, bàyyi nañu kii. Nañ ko budgétiser, xam ne ku nekk xam lan nga war a jot jàpp te ñu def ko nag fi ñu ko war a def. Métti na de, gàmmu dafa métti.
Di ab discours boo xamante ne porte parole xalif bi de Cheikh Al Khalifa rafetlu na ko, te nee na mi ngi sàkku nag ci taalibe al kunti yi ñu ñaanal njiitu réew mi ndax projet yi mu nal mu am ci ndam. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Dellu si waat ca xew-xew ba ca Touba ak jafe-jafe ya. Imaamu Daaru Muxti moom di sof kàddoom ci kàddu xalif général des Mourides, sàkku nag ci ñi nga xam ni ñoo yore ay kër yoo xam ne màggal rek lañ koy soxla, ñu daal di koy abale. Te itam nag gouvernement bi itam li ko ci war mu xam ko ba beneen yoon mu gën koo mën a waajal bu baax a baax, ndax bii li mu bette. Ñu déglu imaam Abdou Khoudous Faye sànq ci jokkoo bi.
Maa ngi nuyu mbooleem sénégalais yëpp, rawatina waa Touba, di leen masawu ci jafe-jafe yi nga xam ne taw bi indi na ko, muy loraange yu bëree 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 bëri. Di masawu ñi nga xam ne Yàlla def na ñu ñàkk ci seeni mbokk, di ñaan suñu borom yërëm leen te jéggal leen. Di sant xalifa général des mourides Cheikh Mouhamadoul Mountakha, moom jiitu na ci ndimbal yi, génne na xaalis bu takku ngir dimbalee ko ñi nga xam ne ñi ngi ci la ko ci ñëpp fekk. Mboolem kuy sénégalais rek loo mën na nga ko génne nga jàppale nit ñi, ndax dimbali dafa am solo.
Li Alxuraan di wax naan wa taawanu ala al birri wa taqwa wala taawanu ala al ismi wal udwan, na ngeen di dimbalante ci baax ak ci ragal Yàlla. Comme yu mel nii bu amee, kenn ku nekk na nga jàpp ne yaa war a dimbali ña fa nekk, yaa war a dimbali ñi loru. Na nga jël loo man, moo xam alal la, moo xam lu mu mënti doon, kër goo tëj la comme ni ma ko waxee, wala ay matelas loo mën a am, wala dund lu mu mënti doon, nga jël ko jàppale ko ñi nga xam ne ñoo loru. Di soññ it gouvernement bi, donte ñi ngi góorgóorlu. Defe naa ministère yu bari wax nañ ne tey demoon nañ fa yóbbu seeni jàppale ci nit ñi, waaye nag loolu baax na, waaye nañ góorgóorlu. Xëy na bi ñëwee yàggut, waaye nañ góorgóorlu ngir yeneen nawet yi di ñëw lu bëree bëri mën a saafara woo. Waaw, ndax ñoom dañuy doog a ñëw rek, waaye nag nañ góorgóorlu taxaw ci wàllu assainissement bu Touba bi, dimbali nit ñi tamit bu baax a baax, ndax nguur moom lool rek day jëriñ, waaw, jàppale nit ñi bañ jafe-jafe gàllankoor yi nit ñi mën caa génn.
Confédération nationale des travailleurs di CNTS ak bureau bi nga xam ne nag moom la ñu sos ngir liggéeykat yi, bureau bu BIT, Bureau international du travail, ñoom ñoo doon amal benn atelier renforcement capacité ci ay action yoo xam ne ak ay stratégie yoo xam ne dina mën a jëriñ syndicat yi, ñu xam ni gën a mën a doxale, rawatina nag lu jëm ci liggéey boo xamante ne nii nag travail décent lay doon, maanaam liggéey boo xam ne dana jëriñ borom. Mody Guiro, secrétaire général CNTS, lañ ciy déglu ci micro Ndeye Mati Dieng.
Ndaje jàmm la, parce que ñu ngi gërëm d'abord ñi nga xam ne ñoo ñu gunge, muy Maria Elena bi nga xam ne mooy jiit lépp loo xam mooy activité liggéeykat Bureau international de travail bu Genève. Ñoo ñu gunge ci atelier bi, ñoo ko financé aussi pour dimbalee liggéeykat yi, représentants syndicaux yi, ñu gën a xarañ li nga xam ne muy accord ci wàllu jënd ak jaay, waaye ci wàllu aussi investissement suñu réew yi ak Afrique. Comme neen ko xamee, àdduna bi day dox, ñu dox boobu ba léegi, waaye yàgg na liggéeykat yi naan accord yi du jël en compte seen ay préoccupations, maanaam droit yi. Ni ñu koy jëlee rek, su gouvernement yi di signé accord, léeg-léeg dañ naan accord bu ñu ko signé dinañ am nangamu xëy, nangam nangam, mais xëy yi bu ñu ko seetloo ci accord yi daw day néew, wala bu amee aussi du ànd ak li mu war a ànd, maanaam droit liggéeykat bi ñu sàmm ko, mu am aussi protection sociale, moo xam dañ ko dàqee mu leen neexee, waaye aussi li war ci mu ànd ci. Loolu nag la ñuy continuer encore di wax nga xam ngeen ne am na ay négociation, am na ay accords yu am ci biir Afrique, muy ZLECAf bi ñuy wax, lu baax la, waaye dañu bëgg buñ koy dem loo xam ne population yi, liggéeykat yi ànduñu, day indi ay problème, maanaam day indi jafe-jafe, mais day indi instabilité sociale. Donc loolu lañ bëgg buñ koy waxtaanee dugal ci li nga xam ne mooy préoccupation liggéeykat yi. Loolu mooy nga xam moo ñu fi boole tey, di gërëm expert ministère yi nga xam teew nañ fi ak ñi nga xam ne ñoo waa BIT ñu gunge waxtaan bi, dañuy permettre gouvernement yi bu leen ko jébbalee ñu gën a xam.
RFM Sport.
Tàggat yaram, Amadou Sabar Ba, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Makumba Bey.
Ñu koy tàmbaleeg.
Wàllum Ligue des champions ak Monaco nga xam ne Lamine Camara, doomu Sénégal bi, tey jii dafa titulaire. Ñoom nag ñoom ñoo dóor waa Barcelone 2 bal ci 1 lañu mujjee gagné. Atlético Madrid ak Leipzig nag dañoo témboo, ku nekk dugal sa morom benn bit. Waa Leverkusen fekki woon waa Feyenoord, dóor leen dóor yi mit 4 bal ci 0. Étoile Rouge moom it dafa dalaloon Benfica, mu dóor ko, Benfica moo ko dóor 2 buts à 1. Ñii nag dañoo témbo diggante Atlanta ak Arsenal, kenn dugalul sa morom dara. Ñu wax ci wàllum qualification CAN U20, gaynde yu ndaw yi nag fi mu toll nii décroché nañ seen qualification ci demi-finale tournoi UFOA ay gannaaw seenu match bi ñu amaloon tey ji ak waa Gambie ci ngoon la woon, ku nekk dugal sa morom ñaari bal, maanaam dañoo témboo deux buts partout la. Boobu leen match nag, résultat bu ñu ci am boole kook Mauritanie bi nga xam ne dafa rocceeku ci poule B bi, moo waral lekk gaynde yu ndaw yi nga xam ne Serigne Saliou Dia moo leen di tàggat ñu mën a am bokk ci waaw am benn place ci ñaari premier yi nga xam ne ñoo génn ci seen poule. Ñu wax tamit ci wàllum football ak wàccaayu championnat fii ci réew mi la. Waa ANP section bu banlieue nag ñoom ñoo taxaw temb ngir sóob seen loxo ci lépp loo xam ne day andi fitna ci stade yi. Loolee nag ñu jaarale ko ci benn tournoi boo xam ne ñi ngi koy amal, ay équipe yu bëri di ca daje. Ngir leeral yi ñu teewlu ci Mamadou Ismaïla Souleymane Niang, mooy président ANPS section banlieue.
Dañu xalaat ni yëf yi di doxee, violence bi ñu constaté ci at yi wees
Mu dugg ci championnat bi, dafa am lu mu yàq, am lu mu wàññi. C'est normal, boo toogee sa kër gis sa njaboot ñuy dem ci stade boo xam ne am na violence, da nga naan leen toog leen, bu leen dem. Te bu ñu xoolee, gis nga ni championnat bi ñu ngi koy organiser ñaare ci week-end bi wala férié, jour yoo xam ne ñu liggéey. Loolu dafa am lu mu wundu, mooy di ne nit ñi ñëw massivement ci stade yi, jënd seen ticket pour que permettre équipe yi ñu mën a am dara. Mais su violence amee, loolu mënut am. Loolu moo tax ñun ñu xalaat ni tournoi bi suñ ko organiser, ñu institué ko chaque année muy am, mu doon mise en jambe, équipe yi mën a forté wu seen biir, mën a xool manquement yi lan la, ñu mën a corriger avant championnat bi dem, impair yi ñu mën ko corriger. Mais aussi dina tax violence bi nit ñuy waxtaan ba juboo, dina am benn lënk-lënk bu muy andi ci seen diggante, nga xam ni daañu doon ay xarit, doon ay frère, doon ay doomu ndey, ba dootuñu jàmmaarloo, di xuloo, di xeex, di xiiroo ko ŋaayoo. Comme que journalistes yi ñoo ko organisé, dafay baax tamit ñu delloo journalistes yi nga xam dañ nekk ci monde sportif, ñu woo koo xam ni doyen la ni Ablaye Diaw, am expérience bi nga xam ni am na ko, mu andil ñu expérience am ci technique de reportage, ci les fondamentaux du reportage. Nit ñi ñu ñëw taataan, mën a jàng ba journaliste yi bu ñu demee ci terrain di couvrir, ñu xam naka la ñu war a taxawoo.
Naka la ñu war a taxawoo di ay kàddu Mamadou Ismaïla Souleymane Niang, président ANP section banlieue bu Dakar. Wax ci football local ba tey ak championnat régional fële ca Ndar. Président Montel bu Mbagam moom nag daa mer ba futt gannaaw ba mu tiiree bilan bi nga xam ne clubam bi def na ko. Nee na lépp la nga xam ne mébatoon nañ ko, dara amu ca, ba tax na daal nee na contre performance bi kenn mënu koo expliquer. Sayar Ndaw la tudd, ñu teewlu ay kàddoom ak Mamadou Diagne.
Saison bii passé moom, wax dëgg Yàlla, bu ñuy natt Mbaga Montel rek si performance sportive, man dama ni saison bu xaw doy waar la noonu doon génn, ndax noo jël dernier si suñu poule. Te loolu lu ko waral mooy yaakaar naa ni man mii ko jiite depuis décembre, léeg-léeg damay am jafe-jafe sax ak doxalin bi nga xamee ni ñoo ma ñi ma àndal ñi noonu la ñuy gisee wala loolu. Ay nit bu ñuy ànd, il faut ñu teg ay règles yi nga xamee ni si la ñuy sukkandiku pour dox. Loolu moo tax nu woote assises yi di si xalaat suñu doxalin si administration club bi ak suñu doxalin si mbirum koom-koom. Léeg-léeg ñu am ay jafe-jafe comme ni ma ko doon wax léegi, ndax dañu war def fonds. Ma ni man d'accord ma si ñeneen ñi gëm ni ñoom bu ñu deful fonds du gagné. Nga dépensé léeg-léeg si fonds li nga xamee ni moo ëpp li ngay jox joueurs yi ak transport bi. Te yooyu jàpp naa ni war nañ ko waxtaanee ba xam nuñ koy defee bu ëllëgee lu ñu war def rek, ku nekk di nga xam ni nga ko war defee, ni nga ko war doxale ak waxtu nga ko war def.
Ak waxtuñ ko war defee. Makumba xon moom daa bokk ci championnat bi. Gannaaw loolu ñu wax ci wàllum beach soccer rek, wax na ne tirage phase des poules bi amal nañ ko tey jii ci alxamis fële ca Caire, nekk ca Égypte. Bi nag mooy 11eelu participation bu Sénégal, nga xam ne mi ngi bokk ci poule B bi, mu bokk kook Mozambique, Malawi ak Mauritanie. Ñàkkul ne suñu xibaar yi weesu déglu ngeen ki nga xam ne mooy capitaine gaynde yi beach soccer, Alseni Ndiaye. Fàttali rek ne poule A bi moom, Égypte mi nga xam ne mooy dalloo xew-xew bi moo fa nekk, ànd ceeg Maroc, Ghana ak Tanzanie. Bile compétition nag ñu ngi ko jàpp ci 19 jàpp 26 ci weerum octobre fële ca Égypte. Wax ci wàllum basket, jeexalee ko muy BAL Future Pro. Loolee nag di initiative boo xam ne Basketball Africa League moo ko teg. La mu ci jublu nag mooy jox ñi nga xam ne ñooy ay professionnels sénégalais ak africain benn opportunité boo xam dinañ liggéey ak ñoom ci diiru ko at. Loolee nag mébét ba bokk na ca gën a dooleel li ñu naan économie sport ak tamit wàllum formation bi. Ci loolee ñu teewlu kenn ca ñoom, mi ngi tudd Aïssatou Diouf, bokk ca BAL Future Pro ticketing.
BL Future Pro programme la bu Basketball Africa League Tech ngir mën a dooleel xëyu ndaw yi, may ndaw yi am seen lijaasa ba noppi dugg ci bërëbu liggéeyukaay bu mel ni BAL, may leen ñu jàng ci ay kàngam yu ne ci milieu bi, mu di seen manager yi, waaye it fu ñu mën a amee xam-xam, dooleel seen xam-xam ci lu ci mel ni saison match yi ñuy amal at bu ne. Maa ngi woo sama moromu ndaw yi ñu bokk ci programme bi ñuy waaj a amal deuxième édition bi, ndax dina leen may ñu bokk ci digg xew-xew bi lu ci mel ni saison bi, dina leen may itam ñu challenger, tàggat seen bopp, ak itam may leen opportunité ngir ñu mën a dugg ci bërëbu liggéeyukaay bu toll ni BAL Basketball Africa League ak ni mu toll, ak itam jox leen expérience boo xamante ni mën nañ ko jëriñoo ëllëg. Di leen woo itam ci webinaire nga xam ni session d'information la, lépp li nga xam ni soxla nga ko xam ci Basketball Africa League, ci programme bi, di nga ko mën a am foofu. Di leen woo vendredi lay amee sur Zoom. Ngeen dugg ci page u BL Instagram ak réseau yi, ngeen mën a am lien yi, ngeen inscrire bokk ci session boobu ñuy amal vendredi.